Nee na jox ko.
Génne ceenu or.
Nee na génne ceenu or. Jox Fatou Diop.
Ni man ana bitig bi.
Ni la ana bitig ba.
Boobu maa ngi tëgg sabar.
Nee na boobu mi ngi tëgg sabar.
Boobu jamono mel ni.
Booba jamono neexul, melul ni tey.
Boobu fi ma luye woon.
Nee na boobu fi mu luye woon.
Maa ngi fay 35 000 francs.
Nee na boobu mi ngi fay 35 000 par weer.
Benn néeg ak saal.
Nee na benn néeg ak saal.
Mag ji ànd ak man ci bitig bi.
Nee na magam ji ànd ak moom ci bitig bi. Ñaanal ko.
Jëndal ma ceeb.
Nee na nga jëndal ko ci bu jëndal la ceeb. Jëndal la diwliñ.
Barke alxuraan.
Nee na barke alxuraan.
Ba jëndal ma sokola.
Nee na ba jëndal ko sokola. Waaw, mu ngi noonu. Def lu baax a am solo. Jeex na.
Géew ñi di wax, man mënuma wax ci biir mbooloo, mais Doudou Ndiaye dafa yor sama jikko papa. Kin ko tudde Doudou Ndiaye Rose, moom la yor jikkoom. Du naax, du naafeq, te lu mu wax moo nekk ci moom. Fu affaire yi jaxasoo, mu xool fi dëgg féete, mu féete foofu. Yow du question ni bala naa rey sa baay rek, man sa jaam laa, seetuloo loolu. Bi nga may way boobu peut-être dara du dara. Assane Mbaye mii bi nga koy way, xam nga ni xalaatuloo pour Assane Mbaye yëkkati ay millions jox la. Yow wayuloo kenn ngir alal. Loolu feeñ na ci kii. Kii mooy sama taawu yaay, waaye cassette boo génne way nga ci Assane Mbaye mii, te Assane Mbaye sa jaam. Mënuma la gërëm, mënuma la wax dara, mais Yàlla moo lay fay. Li tax président de la République jël teg la ci wetam, mais c'est pas du soo doon naafeq baa ngay doon keneen koo xam ne doo wax ko ci dëgg, kon lii nga am doo ko am. Te lu leer laa la wax, ca kaw rek nga jëm. Loolu moo wóorul, ca kaw nga jëm. Man mënuma wax ci mbooloo, dama lay ñaanal rek gudd fan ak wér, loolu rek laa lay ñaanal, mais mënuma wax leneen. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Tey bii bis bi nag sama bis la, parce que man du ma dugg ci géew, waaye amulee awma lu dul samay bisu sang yi may jaamu seen bis. Mënuma dugg ci géew di woyaan, musuma dem ci géew di woyaan. Sama bisu ñii rek laay lan may fekk seen biir, ma ñëw taxaw ci digg géew di wax. Su weesoo loolu mënuma ko sax. Waaw, mais foofu daal laay yem, parce que wax ji mënul sore. Maa ngi leen di gërëm.
Ma leen di wax ni leen sant naa bu baax. Yaay, yal na nga gudd fan, yal na Yàlla wéral sa cër ci barke Seexul Xadiim, barke ki ma ko tuddee. Ndax ki ma ko tuddee kat, toog naa muy tudd jàpp, muy tudd doomam fii ci Liberté 5. Sëñ Mansour ni ko woo leen ma Doudou Ndiaye Mbengue. Nu woo ma, man, Jamil, Habib, Mam Malick. Nu dugg ci biir néeg mi, ni tëjal néeg bi, nu tëj ko. Mi ni ma, mi ni Jamil, xam nga nan nga demeek Doudou Ndiaye Mbengue? Jamil ni ko ah papa, Doudou Ndiaye de way bi mu la way daf maa frappé ba ma doxe fi bëgg Doudou Ndiaye Mbengue rek. Man bëggatuma benn waykat, Doudou Ndiaye Mbengue rek laa bëgg. Yëkkati 307 may ma, ma jël oto bi may ko sama yaay. Yàlla mi dara tëwul, muy nit koo xamee ni ci man dafa foor lool. Bu ma ñëwee ci moom, bu tabaski jotee, damay am ñu may fekk ci suuf, ma ne ko Jamil wàccal. Min ma lu xew? Ma ne ko am na ñu bëri ñu nokkee ci suuf, te gannaaw Yàlla yow rek la ñu yaakaar. Jamil noonu lay wàccee ak ensemble jiinam, daal di ni ma ñaata personne la nu ma compté ko, mu réglé ñëpp, ma yéegaat. Mi ne ma ana sa mag yi? Ma woo leen, ma ne abi foo ne, Mor Kumba foo ne, jël leen taxi ngeen ñëw def arrivé pay. Ba leen ñëwee, Jamil yéen lay xaar. Bu ñu ñëwee nii lay teg leen mbubb yi, ku ci ne mu jóg yëkkati enveloppe jox la. Keroog bi sam papa làqoo, moom kot Jamil rek moo ñëw fi jaale ci sam papa. Bëgg ma yamelewu ma ak dara. Sama yaay ngi nii, buñ fa àndee, buñ ne Doudou Ndiaye Mbengue ñëw na. Keroog ba ma àndee ak sama yaay, dafa ni dafa ubbi bunt bi lëng sama yaay, jabaram jox sama yaay mbubb, teral ko, moom mu teral suma yaay. Faatu mi buñ fa mësaan ànd maa moom, Jamil daf ko naan lu bul laaj dara Doudou Ndiaye Mbengue, loo bëgg rek nag ma ko wax. Daal di yëkkati ay mbasin jox sama jabar, yëkkati xaalis bëri jox ko, ma ànd fa ak sama nijaay bu jabaay mu teral ko. Jamil yemalewu ma ak dara. Amul 3 weer laa fa dem, ñaareelu fan bi rek ñu ni ma Jamil làqu na. Muy nit ku baax ci man.
Sama doom ji Koddu Njaay mii toog moo ko tudd. Sëriñ Touba bi ma koy tudd, Jamil moo ñëw tudd Seexul Xaddim. Ma ne ko maa ngi ñaan Yàlla ci barke Seexul Xaddim, Yàlla na am sa turando. Muy nit ku baax, nit koo xamee ni mësut a bëgg concurrence ci diggante murit ak tijaan. Bu ma ñëwee def ma naan du Njaay, man ko mbeng min ma xanaa xamoon ni gis njëkk sunu taaw bi nu njëkk am sunu kër, surtout Sëriñ Touba la. Donc kooku bu doon dund tey, ñun ñi mooy sunu kilifa. Maam Xaar Sarr yaayam, bi may dajeeg moom ci buntu kër Jamil, mi ni ma yow li nga def sama doom ji, ni nga ko def, dama laa bëgg a teral. Yàggul tuuti mu nelaw. Jamil bëgg ma, ma xam digganteem ak kii toog, jëmm ji toog di kilifa gu mag fii, xam naa ci dara, muy nit ku am yar. Ousmane dañuy daje maak moom fu bari. Sama anniversaire am na ci mama boo xamee ni dama tuddee Ablaye Daouda Diallo, gisuma ko, woowuma ma. Toog rek ba ay boru takkusaan le même jour rek, moom mu woo ma téléphone ni ma ñëwal léegi immeuble Tamaro, Ablaye Daouda Diallo boole nañu. Moom la muy kenn nag ci Ablaye Daouda Diallo, di kenn ci président de la République, mais Jamil nekkoon léppam. Sànq bi ma wooyee, Duudu maa ngi nii ci gars yi, ma ne ko foo nekk? Min ma maa ngi ñëw léegi. Ma ne ko ah, sa waa ji de laa tuddee doom ji, dafa yuuxu ni ma maa ngi ñëw léegi. Yal na Yàlla guddal sa fan, Ousmane. Nit ku baax nga, nit ku wér nga, nit ku amul benn façon nga. Moo tax sa ñëw fii tey dafa mel ni Jamil ngi toog. Barke alxuraan, yal na Yàlla guddal sa fan. Sama waajooju nag mënuma ko fay,